Gaay, sama gars yi nag, ndaka jekk nag ma xam ne ndeke Abdou Nguer moom, non, papaam wérul quoi, ndax paa bi boo ko xoolee ak veeram yi mu mel ni lu mu juutal, nga xam ne kii wérul. Damaa xam ne nga am sa doom mu toog ci télé bi, luy liggéeyam daggi saaga, ñu koy jox xaalis muy yàq der gor ñi. Mosuñu laa dégg nga wax. À ma grande surprise, gis la nga affiché ak moom, mel ni ko fier ci sa doom.
Naby Vision.
Père, yow nag ku mën a jur Abdou Nguer nga quoi. Te bis buñ ko jàppee dugal ko ci paquetage bi, genre yi ñooy génn naan sama doom moo ma doon joxeel dépense, sama doom moo yoroon kër gi, yaayam affiché wu di jooy bu dee mi ngi dund. Parce que Abdou Nguer li muy def nii, dama yaakaar ku am ay mbokk du ko def. Parce que fekk koo xamante ni li ko bëgg ëpp na 3 millions nit, nga taxaw di ko dendale ay saaga, naan ku ma jox 1 million ma saaga la Ousmane Sonko. Say waajur di dund ci mim réew, te nga xam ne benn taalibe Ousmane Sonko rek bu la jàppoon mën na laa yendal ci naaj bi, ñu toog di la seetaan. Papaam am audace di affiché. Man bu njëkk boo daan affiché sa doom da ngay fier si moom, soit sama doom footballeur la wala sama doom kat mi ngi exercer métier bi ba ñëpp xam ko. Mais sa doom saagakat la, nga am audace naan da ngay affiché ak moom. Moo tax ma ne Abdou Nguer, yaa ak sa papa xaw ma ko tane quoi, mais ay manquant ngeen. Ndax paa bi ku ko xool xam ni paa bi deux et demi la quoi, paa bi léppam ñëwul. Yow rek yaa mën a jur Abdou Nguer. Mais nag nañ bàyyi histoire naan laissons mouton pisser, tabaski viendra. Abdou Nguer, billaahi bul yàkkam del wër plateau yi di wax sa waxi dox rek. Un jour viendra, tu vas le regretter. Reewoo sax da ngay reewoon.
Salaam salaam gars yi, peut-être maa ngi leen nuyu, leen ziar. Gars yi, gis ngeen borom boppu ngand bi ma tax paa bi, borom boppu ndey tijji bi, kii mooy papay Abdou Nguer. Dafa nag Abdou Nguer si xeet bi rek la mën a bokk. Borom kilo bopp bi, lii baru yaram bi, kii mooy bàyyi Abdou Nguer. Abdou Nguer, yaa dëgg sa ndey ba ngay ànd ak sa papa di photo, ah. Mënu nga ko préparé, mënu nga ko sax dugal tissu bu baax, ñëwal ko, nga bàyyi ko mu sol ancien ndey t-shirt bi, kenn xamul ndey ban photo t-shirt.
Naby Vision.
Ak yére bu ndey kat. Ndax yow di nga nekk ndey si internet bi yëpp di xaw ay sutura jàmm, ah, di saaga ay papay jàmm, ndaxte yow sa baay jàmm. Baay bu ñàkk ndeyam nga yor, borom boppu ndey tijji bi mooy papay Abdou Nguer. Borom kilo bopp bi, liibaru yaram bi, kii mooy bàyyi Abdou Nguer. Abdou Nguer, yaa toj sa tuuru ndey bu ñu waxee ngay xasaare parce que sa baay jagul. Sa famille kenn xamul ndey ban façon famille nga bokk, kenn xamul ndey ay éthiopien ngeen, ah, kenn xamul ndey ban façon xeet ngeen. Man xeet bu ndey mel ni si yéen rek laa ko gis. Yaa sa baay nag kiif kiif, lépp lu la réer si Abdou Nguer rek, ah, xool ko si baay moo nekk nii. Kii mooy baay borom boppu ndey tijji bi. Abdou Nguer, yaa dëgg sa ndey, ndekete yow sa baay jagul, ngay wër ndey di xasaate doomu saram ndeyam di la doon.
Asalaamaaleykum, maa ngi ziar mbokk patriote yëpp, di ziar ku nekk sa tur ak sa sant, di ziar sénégalais yëpp. Waaw, fan yii moom dama xawoon grippe tuuti rek, mais sant Yàlla quoi, maa ngi féex. Ma am vidéo ma doon seetaan si Abdou Karim Xrum Xax quoi, pour le deux loi amnistie bii ñu war a voté assemblée. Abdou Karim Xrum Xax nee na pour na sénégalais yëpp daje buntu assemblée quoi. Man Abdou Karim Xrum Xax, benn affaire laa la bëgg laaj yow: est-ce que yow sa baay moo moom Sénégal? Est-ce que yow sa ndeyam moom Sénégal? Yow Abdou Karim Xrum Xax, yow Abdou Karim Xrum Xax, yow da nga dof doflu di réew réewul, mais yow réewagoo dofagoo. Barke Alaaji Fall, yow réewoo dofoo. Yow xam nga ni patriote yi ñooy sénégalais yi. Ci ku ñu biipe ku nekk nag biipe ngeen ñu am crédit. Yéen xam ngeen ni yow yéen xeex bi lu jëm si caat Y'en a marre bi, ay waa mouvement Y'en a marre ak yéen bi xeex bi doo leen si gat.
Naby Vision.
Man mënuma comprendre Abdou Karim, yow bu ñuy wax yow bu yow mu doon wax Macky Sall mooy Firawna, mais yow mii yaay Firawna nekk de, yow yaay surtout Firawna, yow Abdou Karim. Yow man mënuma comprendre nga nekk di xeex Macky Sall, di xeex Macky Sall, di xeex Macky Sall, ànd ak Sonko, amul moom ay photo, amul moom ay vidéo yu nice. Tey jii yow nga dellusiwaat ni yow tey jii yow di saaga Ousmane Sonko, naan ay Ousmane Sonko paccal. Xam nga paccal forox buñ si xool kan moo si jekk si paccal forox, mooy sa baay jekk si paccal forox. Sa baay bu la jur sa gañoo moom moo jekk si paccal forox, parce que sa baay amuloo ndeyu Sénégal benn njëriñ. Yow lu bon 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 bon, Ousmane Sonko ay doomam fu nu taxaw daanu siggi, parce que daan ni kat Ousmane Sonko seen doomam yi daan ni suñu baay amoon na Sénégalais yi njëriñ. Mais yow sa baay moo amulul ndeyu Sénégalais yi njëriñ, waxatuma ak yow sa jëmm ji. Waaye bul tax ma dagg sa ndey saaga sa ndey quoi, da ngay jeexal xol quoi. Doo bëgg saaga parce que ay kilifa, samay yaay ñooy seetaan samay vidéo, samay kilifa, samay sëriñ, du ma bëgg di saaga quoi. Mais yenn saa yi foog nga saaga ndax sa xol bi mun a nga mun a Nga mun a tranquille quoi. Ay Abdou Karim xam bi man si président la quoi, laa gën a am métti du xool quoi. Gis nga genre gi dañ leen war a xëcc rek taal leen quoi, doot ñoo amati Sénégal parce que ñii ñooy yàq Sénégal genre gii. Abdou Karim moom dafa mel ne moom moo gën a réew nit ñi, wala baay moom moom Sénégal, wala ndeyam moom moom Sénégal quoi. Mooy wax mun naa Ousmane Sonko poccal forox, yow doomaram sa booy xool poccal forox kay sa baay poccal forox, parce que sa baay amuloo ndeyu Sénégal benn njëriñ. Yow Abdou Karim Xrum Xax, yow amuloo ndeyu sénégalais benn njëriñ.
Naby Vision.
Front boo leen fa demee, boo leen doon dem di xeex ñi, dem di front wala di attaquer ñi, dem ay manifester, da ngeen di dem jël seen loxoy courant rek ñu jàpp leen, nokk leen si biir oto police bi yóbbu leen. Nit ñi nga xam policier dañ doon jàpp, di ñu torturer, di ñu dóor dóori métti, mbugal façon mbugal bu ne. Billahi le deux daanu le deux man jaral na ma, man damay quitter Saint-Louis, man dem ba Dakar buntu assemblée xaar la fa yow Abdou Karim bëgg a ñëw. Non billahi man genre gii, man bu ma doon président, parce que Serigne Bamba, genre gi dama leen di jël rey leen ak compter leen parc gaynde yi, parc njiit quoi, parce que amuñu ndeyu Sénégal njëriñ genre Abdou Karim Xrum Xax bi quoi, ak yeneen ak yeneen morom ay genre Abdou Nguer yi quoi, amuñu ndeyu Sénégal njëriñ, duul fen dajale. Abdou Karim yow lan mooy sa métier yow laa bëgg xam. Abdou Karim yow duul fen dajale lan mooy sa métier quoi, yow moom mooy sa métier Abdou Karim. Ba léegi boog dañ leen ñëw jënd leen quoi, fay leen pour ngeen yàq gouvernement bi, mais billahi da ngeen sono boo xamul leen ñun patriotes yi ñooy sénégalais, ñun ñoo wër Diomaye, ñoo wër Sonko, kenn du leen touché. Am nañ suñu connexion, yor nañ suñu portable, ku si def vidéo wax daan def vidéo contre sa ndey wax ak yow tontu la nga dégg. Lu leer laa la explique, yéen nekku leen bandi sax. Xanaa xamoon dinaa la xamal leen Baye Fall mooy baayu bandi. Duñu ne ay Baye Fall lañu, dund Baye Fall la ñuy dund ak yéen. Ñun duñu ay bandi, ay Baye Fall lañu. Barke Serigne Bamba, yow Abdou Karim yow réewoo ko, yow da ngay dof dof lu de réew réew, mais yow dofoo réewoo. Yow fi ngay dem di jëli jee dof wala dafa jëli jee réew, ñun fa la ñu gii nii fitteekoo fa naan si sëlmu si sol si yére yi, ñoo toog ceene suñu ceene xeex ba gañe suñu projet. Yow nga ñëw taxaw ñu tey jii da ngay jéem a ñàkk sal projet bi. Yow Abdou Karim gis nga buntu assemblée bis bu ma la fa gisee man maay wàcc dinaa waaye xorom si rek mooy sama problème quoi. Barke Serigne Bamba, yaa Abdou Karim ku mu xam réewoo sax yow, barke Serigne Bamba yow réewoo, da ngay reewantu. Benn instant dëgg sa ndey dafa jot yow, maa ngi jégalu, dafa réew quoi, foog nga saaga quoi.
Naby
Laa sa baay Assane Diouf bu doon reewantu fan yi, parce que kon yow joxe woo dépense, amoo métier doomaram bu wut di duur di dajale di fen rek ngay def, da nga torox yow Abdou Karim xam da nga torox di nangu woon da nga torox. Xam nga yow yaay genre surtout ceddo yooyu, surtout ceddo yi mooy sëriñ ceddo yooyu doon booleeg sëriñ Touba sëriñ bi, yow sit sidi bi nga fitna rek. Firawna bi nga doon tuddee Macky Sall, yow yaay surtout Firawna yow Abdou Karim, yow Abdou Karim yaay surtout Firawna nga yow, surtout Firawna mooy yow Abdou Karim. Mais di nga xam ne xoola ñu patriote yi loo gas loo bax daan ka ñeer, parce que Serigne Bamba loo bax daan ka ñeer incha allah rabbi. Nanu dawal ba le deux na policiers yi taxawee ñee nga bàyyi ñoo génn. Yow réewoo goo sax yow, barke Serigne Bamba yow réewoo goo yow.